Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 312, muy numéro 312 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci jikko matale kóllëre. Ñu nekkoon ci sulxul Xudaybiya di leeral histoire boobu, ndax histoire boobu matale kóllëre gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def dafa yéeme. Looloo taxoon ñu ne histoire bi yépp nañ ko teg nettali ko. Jotoon nañ cee jël ñaari bind, bii di ñetteel bi. Tolloon fi Urwatu bnu Mas'ud al-Thaqafi ñëwee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gis na ni ko saxaaba yi màggale, mu delluwaat ca yéefar ya muy waa Quraysh. Ba mu demee mu ne leen: yéen waa Quraysh, man day maa ngi giñ ci Yàlla ne dem naa ci buur yi, dem naa ci Qaysar ak Kisra ak Najaasi. Jamono booba ñett ñooñu ñooy buur yi gënoon a rëy. Buuru Qaysar moom mooy doon buuru Romain yi, Kisra mooy doon buuru waa Perse mooy Faris, an Najaasi mooy buuru Éthiopie. Jamono jooja ñoom ñooy buur yu mag yi. Nee na maa ngi giñ ci Yàlla ne gisuma buur boo xam ne na ko ay gaayam di màggale tollu na ci gaayi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii ni ñuy màggale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ni mu gisee moom saxaaba yi ni ñuy màggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisul beneen buur boo xam ne ay gaayam noonu lañ koy màggale. Mu ne moom lum bu tafli sax bu ko defee dañ koy xëccoo, daal di koy gaaw di ko bomb ci seeni kanam. Bu leen digalee dara dañuy njëkkante def lam digle. Bu jàppoo dañuy xaw tuuti nga gis ñuy xeex wala ñuy xëccoo ci lam jàppoo, mooy ndox moomee ngeen di tuuru ca jóge ci ay cëram. Mu ne bu ñuy wax ak moom Dañuy suufeel seen kàddu fa moom, te sax duñ ko ne jàkk di ko xool ngir màggal ko. Daan ne lim leen gaaral nag, na ngeen xam ne xalaat bu baax la de, te ngeen koo nangu, te ngeen koo nangu. Kon moom Urwa xalaat boobu la am, mooy lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci waa Quraysh fekk si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónni moom Xiraas Ibnu Umayya, Xiraas Ibnu Umayya al-Xuzaa'i, daal di koy jox ak gëléem goo xam ne as-Saalab lañ koy wooye. Xiraas moomu ba mu demee ba dugg Makka, waa Quraysh daa di koy jàpp, daa di rey gëléem ga, daa di koy nara rey moom ci boppam, waaye ñeneen ñëw aar ko, daa di koy bàyyi mu dellusi moom Xiraas. Bi mu ñëwaatee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di woo Omar ibn al-Khattab pour yónni ko ca waa Makka. Omar ibn al-Khattab ne ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man de damaa ragal Quraysh ci sama bopp, mooy damaa ragal ñu rey ma, te kenn ci sama waa famille ku fa nekk koo xam ne dana ma mën a aar, mooy waa Banu Adi, amu fa, te Quraysh xam nañ noonoo gi ma noonoo ñoom ak tàng gi ma tàngoon ci seen kaw. Kon teema laa tegtal waajoo xam ne moo ma gën a tedd fa ñoom, muy Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woo Usmaan ibnu Affan, daal di koy yónni ca Quraysh, mooy ci yéefari Makka ya, ngir mu xibaar leen ne moom day ñëwul ngir geer ak ñoom, moom ñëwul ngir geer, waaye dafa ñëw ngir umra si. Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu daal di génn ba agsi Makka. Bi mu agsee Makka, Abaan Ibnu Saïd Ibnu al-Aas daal di koy tertu. Usmaan daal di wàcci warwaay bi mu waroon, daal di war ci warwaayu Abaan Ibnu Saïd Ibnu al-Aas. Abaan daal di koy togg, daal di ne moom moo ko yiir, mooy bu kenn agsi ci moom ndax moo ko garanti, ngir mu mën a jottali leetar bii ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox. Usmaan daal di ñëw ba ci kër Abu Sufyaan. Abu Sufyaan moom mooy ki jiite woon yéefar yi ca jamono jooja, mujj ne nag tuub ba dugg ci lislaam. Niki noonu ñeneen kilifa ya fa nekk yépp, ba mu agsee mu daal di leen di jottali li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni, xamal leen ne leen moom guerre taxu koo jóg, waaye umra moo ko tax a jóg. Ñu ne ko yow Usmaan, yow moom bu la neexee mën ngaa dem wër Kaaba ga, maanaam sa umra yow mën ngaa dem def ko. Mu ne leen man kay duma ko def mbate yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ba wër Kaaba gi. Ñu daal di koy téye moom Usmaan ibn Affan ab diir. Xam naa ne téye goowu ngir ñoom dañ doon diisoo wala dara ngir man koo jox lum yóbbu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono boobu ñu ko téye nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ña jot xibaaru ne Usmaan dañ koo rey. Ah, loola nag andi nag mbir mu bees, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam nag ak saxaaba yi préparé pour nag guerre. Comme que Usmaan ibn Affan moom rey nañ ko, kon moom guerre doo nga fi sës. Yonent bi daal di toog ci ak ron garab, Woo saxaaba yi pour ñu jaayanteeg moom. Saxaaba yi ñëw di jaayanteeg moom kenn par kenn, ñépp jaayanteeg moom ba mu des benn waay boo xam ne moom am naafiq la woon, ma ngay làqatu bañ a jaayante. Nit ña jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme que Ousmane nekku fii, mu daal di koy jaayanteel ci beneen loxoom. Waaye teguñ ca lu dara rek, Ousmane ibn Affan ci boppam daal di ñëw. Ñu xam ne kon xabaar bañ jotoon ci ne rey nañ ko du xabaar bu wér. Quraysh biñ dajaloo ba waxtaan la ñuy waxtaane, ñu yebal nag Suhayl Ibnu Amr. Biñ yebalee Suhayl Ibnu Amr pour mu ñëw waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko li Quraysh d'accord ak yan mbir la bëgg ñoom ñu ànd d'accord ci. Ñu yebal Suhayl Ibnu Amr ne ko demal ci Muhammad nga d'accord ak moom ci ay accord. Ñu am na accord yoo xam ne ñoom moom lañ ko waxal, waaye nañ ne ko nag li ci ëpp solo moom mooy at mii moom bu mu dugg Màkk, ndax dañuy bañ arab yi ne daa ñëw dugg ko far force, kon na dellu ba beneen yoon. Suhayl ibn Amr bi mu agsee, naka ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis rek daan ne ah yéen kat Yàlla yombalal na leen seen mbir, ndax kat gaa yi daa mel ne ak defaroo lañ bëgg dañ yónnee waa ji. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jànget ci ki ñu yónni ne Quraysh bëgguñoo guerre, ndax buñ bëggoon a guerre duñ yónni Suhayl. Bi Suhayl agsee mook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu toog di wax lu yàgg seen diggante, ku ne di wax di jox sa moroom muy wax, ba ñu daal di dëppoo nag ca lañ war a bind, nga xam ne mooy accord bi ñu war a signé seen diggante. Accord booba nag da ca am ay mbir yu cay nekk yoo xam ne nag du neex nag jullit ñu bari, ndax day mel ne jullit ñi ñoo ciy wàcc seeni àq. Loola tax Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu daal di tëb dem ci Abu Bakar radiyallahu anhu ne ko xanaa du moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ndawal Yàlla, xanaa du ñun ñooy jullit ñi, xanaa du yéefar yi ñoom ñooy bokkaalekat yi? Abubakar ne ko aha kay. Mu ne ko kon nag ak toroxtaange lu tax ñu koy nangu ci suñu diine? Mooy kon Omar dafa tàng fii, moom dafa mer. Lu tax ñuy nangu ak toroxtaange ci suñu diine ak suufe, lu tax ñu koy nangu ci suñu diine? Fa ala ma nu'ti dillata fi diinina. Abubakar ne ko Omar, taqool ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu mën a nekk, man de maa ngi seede ne moom mooy yonent bi Yàlla bi. Omar ibn Xataab ne ko man it maa ngi koy seede, maa ngi seede ne mooy yonent bi Yàlla bi. Waaye nag meer ma jeexagul. Mu daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne ko yow yonent bi, xanaa du ñun ñooy jullit ñi, xanaa du ñii ñooy yéefar yi, bokkaalekat yi? Yonent bi ne ko ah kay. Mu ne kon lu tax ñuy nangu di leen di suufee ci suñu diine? Yonent bi ne ko man maay ndaw bi Yàlla, maay jaamu bi Yàlla, maay ab yonentam, ana abdullahi wa rasuluhu. Tey du ma wuuteeg ndigalal yonent bi, du ma wuuteeg ndigalal Yàlla. Lan uxaalifa amrahu wa huwa naasiri, te Yàlla moom moo may dimbali. Omar ne ko xanaa du yow yaa ñu doon wax ne danañ dem Ba ca Kaaba ga ñu wër ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa géntoon ak gént avant ñuy départ, xamal leen ne leen dafa gént gis ñu dem ca Kaaba ga di wër ko, di watu ak di wàññi. Mu ne ko xanaa yaa ñu waxoon ne danañ dem ba ca Kaaba ga ñu wër ko? Yonent bi ne ko aha kay, waaye ndax dama laa waxoon ne la ci année bii lay doon? Omar ne ko déedéet. Mu ne ko aha kay, da nga dem ba ca Kaaba ga te danga ko wër. Loolu mooy la muy firi, mooy boo ko deful ci année bii gént ga moom dana am, ndax ci Yàlla la jóge. Kon nag daa laaj rek nga ne tekk, daa laaj nga tey rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di woo Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu pour mu bindal ko accord bi. Daan ne ko bindal uktub bismillahi rrahmani rrahim, bindal ne bismillahi rrahmani rrahim. Suhayl ibn Amr mooy ki nga xam ne moo fa teewal yéefar ya, daan ne ko Rahman gi moom xamuma lu mu, waaye bindal bismika allahumma, parce que ñoom bu njëkk loolu lañ daan bind. Jullit ñe daal di am ñu mer, daan ne ko duñ ko bind lu dul lii yonent bi wax, mooy bismillahi rahmani rahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Ali ne ko uktub bismika allahumma, bindal li mu wax mooy bindal bismika allahumma. Daa ne ko bindal hada ma saalaha alayhi Muhammad Rasulullah Suhayl ibn Amrin, Suhayl ibn Amrin. Lii la yonent bi sallallahu, lii la Muhammad ndawal Yàlla li accordante ak Suhayl ibn Amr. Suhayl daan ne ko ñoo ngi, maa ngi giñ ci Yàlla ne buñ xamoon ne yaay yonent bi, buñ ko nangu woon kon duñ la baare ne la doo dem ca Kaaba ga, te it kon duñ xeex ak yow. Waaye loolu lañ nanguwul. Bindal ne Muhammad Ibnu Abdillah, maanaam bul bind Muhammad ndawal Yàlla, waaye bindal Muhammad doomu Abdallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne maa ngi giñ ci Yàlla ne man maay ndawal Yàlla yi, man maay ndawal Yàlla li, doonte da ngeen maa weddi. Waaye Ali bindal uktub hada mastalaha alayhi Muhammad Ibnu Abdillah wa Suhayl Ibnu Amr ala wadi harbi 10 sinin. Mu ne ko bindal ne lii la Muhammad doomu Abdullah ak Suhayl ibnu Amr dëppoo, muy ci ñu bàyyi guerre seen diggante, mooy waa Quraysh ak yonent bi, mooy ak jullit ñi duñ guerre ci diiru 10 at, 10 at yoo xam ne nit ñi dañ ciy nekk ci seen sécurité, maanaam kenn du attaqué kenn te kenn du ci wor. Léegi la des ci lañ war a bind incha allah ci dars bii di ñëw ñu àggale ko, ndax waxtu wi njett nañu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري